Kon xam naa ginnaaw bu ñu jógee ci waa commission daara, dañuy dem rek seet ñenn ñi nga xamante ni ñoo bokk ci commission santé ngir ñu indi ñu leen ci ay leeral ci bis bi nga xamante ni moom la ñu nekk tey. Xam doon nañ ko wàcc ay fani fani fan ba tey nag bés bi ñëw na. Xam naa dañuy bàyyi suñu mbokk taalibe soxna Seynabou Ngom, ñu gën koo xam ci Nabou Hamza, mu indil ñu moom tam leen ay leeral ci bés bi ak waa commission bi.
Waa, comme ni ko soxna Aji Ndiaye waxee rek, jóge nañ ci waa commission daara, ñu daal di wéyal liggéey bi rek, ñëw ci waa commission santé, xool ñoom tamit seen taxawaay ci journée bi, naka lañ ko waajale. Ak tamit daa mel ni lu ñuy seen ñi ñu ngi nekk ci waajtaayu, maanaam xoolaat ndongo yi, ñu jéem a yegg ci biir rek, jéem a xam, xool ba xam nu ñuy kiiwante, nu ñuy kiiwee waajalee bés bi ak ndongo yi nga xamante ne ñoom la ñu war a taxaw.
Ba léegi nag ñu ngi nii di woyale liggéey bi ci bés bi nga xamante ni mooy bésu xasida, waaye itam bésu ziyaara Sëriñ Hamza Mbacké. Ñoo ngi fii ci waa commission santé. Xanaa ñu bëggoon rek laaj leen lenn ci nan la ñuy taxawoo bés bi ak yan façon jàngoro moom la ñuy saafaraal ndongo yi. Kon ñu gis ñeen ci éléments yi nga xamante ni ñoo bokk ci santé, Sëriñ Ibrahima Manga mu indi ñu ay leeral ci commission bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Barke si Saliou Mbacké, di ziar bu baax tey di leen tubalaat si ay kaddu ñu yëkkati. Xanaa di sakku ay ñaan si yéen rek, te di leen di ñaanal tamit, di ñaanal ñi jiitu si mboolem yeesal yërmandeem si seen jëmm yi. Xanaa di sant rek, sant bi moom fi ñu koy tàmmali, sant ak ziar la, mooy di sant suñu kilifa bi moo xam ne moo giitu tey jii nii axlu Mouridiya, si Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu tamit la ñuy sante kilifa Baay Faal yi, ñu ngi koy sant bu baax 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 baax, di ko ziar, di leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, te lépp loo xam ne ñi koy naal si liggéey ku tëdd ki, Yàlla suñu borom mu oyofal leen ko, oyofal leen yenn bi, mu dimbali leen ñu gudd fan ak wér. Waaw, day liggéey bi moom di ko sant tamit suñu jëwriñ bi si liggéey bi, mooy Sëñ Amsatu Mbàkke, di ko ziar bu baax. Xanaa rek ñu nekk ay ndongo rek te day lott lool sax si kaddu yi ñu yëkkati. Moom tamit dañ koy ñu ngi koy ñaanal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax baax, te di ko sant bu baax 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 si taxawaay bi nga xam ne gis nañ ko, maanaam mu ngi koy taxaw digganteem ak daara ji. Tey jii nii bu ñuy amee ay kaddu ñuy yëkkati, mooy dañ koy jëmale maanaam si cellule santé bi. Wax cellule santé bi moom, bu ñuy wax moom dafa am composition, maanaam ko nu mu composé wu tey, mooy dafa am presque agent de santé yi ñoo fa nekk. Si agent de santé yi am na ñoo xam ne tey jii nii ay étudiants lañu ba léegi, waaye am na ñoo xam ne tey jii nii ñi si milieu professionnel. Tey dafa diversifié wu, maanaam daa xeet yi dafa bëri. Am na ay médecins militaires, am na ay médecins civils, am na ay infirmiers, am na ay infirmières, am na ay sages-femmes, am na ay biologistes, am na ay techniciens de labo, parce que xeet personnel de santé yëpp yoo xam ne tey jii nii ñu ngi koy retrouver si structure publique comme structure privée yi, muy si biir cellule bi. Tey taxawaay boo xam ne tey jii nii cellule bi mu koy am si biir daara ji ak si biti, mooy si biir daara ji mooy képp koo xam ne membre nga si daara ji, dañuy taxaw maanaam di seetlu maanaam sa wér-gu yaram bi. Noonu tamit si biti tamit noonu lañ koy xoolee tamit si ñoo xam ne tey jii nii ay ndongo daara lañu, comme ndongo daara yoo xam ne tey jii nii ñii si daara si ñu am say mel ne Touba Jaalibatul, wala ginnaaw Touba Jaalibatul fii Ataba, wala daara Badar ak yeneen ak yeneen gox yoo xam ne sim bi am na fa daara. Te yamuñu donc si daara si ñu am say, am na yeneen daara yoo xam ne ñi fee dem. Le 6 bii nii la ñu jógee Touba Toul, ndax am na ay tout tànk yoo xam ne ñoom foofu la ñuy nekk. Tout tànk yi bokk si daara ji demoon nañ foofu noonu organiser benn journée de consultation pédiatrique pour déparasiter xale yi. Waaye bu ñu ñëwee tamit maanaam si sujet bi tey, mooy te lu ñu fi indi mooy ni ñuy seetlu maanaam wér-gu-yaram xale yi, ndax dañoo toll boo xam ne ndongo daara yi xam nañ maanaam par rapport ak seen vie bi, am na santé bi dafa bokk si loo xam ne da leen di dimbali maanaam ñu gën a farlu maanaam si njàng mi. Ndax comme ni nga ko waxee, un esprit sain dans un corps sain. Waaw, pour nit ki maanaam mën a jàng, mën a am kattan toog di jàng da nafar lu mu wax, maanaam mu mun a dugg si boppam rek, Daa am ay xeet alimentation yoo xam ne bu ko defee rek loolu da koy yombal. Gis nañu Sëñ Saliou nu mu daan yaree xale yi, moom dafa mel ne nutritionniste la. Ku noonu tamit la dañuy gis ne sëñ bi tamit si ñoom sax moom si tànk yooyu noonu la topp Sëñ Saliou. Waaw, tey jii nii bu ñu ñëwee, bu ñu seetluwee maanaam lu gën a bëri li ñu seetlu maanaam si xale yi, loolu mooy dañ leen di déparasité wu. Ndax normalement chaque 3 mois nit ku ne, na doon xale wala na doon mag, chaque 3 mois da nga war a déparasité wu. Loolu noonu dañ koy constaté si xale yi gën a bëri, maanaam yi gën a bëri si daara yi, faa ñu déparasité wu, ndax dañu am feebar boo xam ne tey jii moom mooy ay feebar saan. Feebar saan yi lu gën a bëri ay helminthes lañ koy waxee, te loolu noonu faa nga déparasité leen. Si ginnaaw feebar saan yooyu noonu, ay am na ñoo xam ne dañuy jàmbat tey ay biir yu métti, ay biir yu métti, te saan sax mën na tax biir di métti. Mais actuellement, par rapport ak période yi ñu nekk, am na ñu bëri bu ñu fi jaaree, boo leen laajee, maanaam dañuy consommer mangue verte, dañuy consommer mangue verte. Alors mangue verte daa am loo xam ne lu nekk si biir, loo xam ne la sève de la mangue verte, sève boobu noonu boo xam ne ak sorte liquide la. Booy jëfandikoo mangue verte tey nii, sève boobu noonu boo xam ne dafa xaw glissante te collante, boo ko jëfandikoo, bu demee maanaam ba ak si biir bi, maanaam mun na la indi ay jafe-jafe si biir yu métti. Donc loolu la ñu seetlu. Li ginnaaw loolu noonu, dafa mel ne ay yeneen ñoo xam ne tey jii nii dañoo anémie, donc ñoom anémie, donc ñoom faa nga jox leen ay fer pour corriger. Am na ñoo xam ne tamit ñoo xam ne du ay feebar, ay bopp yu métti wala biir di métti wala ay sëkkët, ñoom da nga leen jox ay garab yoo xam ne isolé. Am na ñoo xam ne tey jii nii da nga leen jox ay kii, ay garab yoo xam ne day faj bët, ay bët yu métti wala ay bëñ yi métti. Loolu lañ jot a constaté fii nii. Xanaa rek dañuy delluwaat kaddu yi si ñoo xam ne tey jii nii ñoo yor communication waa cellule santé bi, moom mi Soxna Khady, moom mooy yor kaddu waa santé bi. Ñi leen di tubal baax si kaddu yi ñu yëkkati seen kanam.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbàkke Serigne Saliou Mbacke, nga leen di ziar bokk taalibe yëpp, waa Jaalibatu Maraaxib ak bépp fépp fu mbooleemu mbokk taalibe nekk. Ñu leen di ziar ñu waa cellule santé bu daara Jaalibatu Maraaxib Xidmatul Xadim. Te ñëwoon fii ci Touba Ataba, fas yéene fee yéene amal journée de consultation pour ndongo yi, comme ni ko faral di amee rek ci gox yu bare bare bare. Mu nekk benn cellule boo xam ne mën naan dafa regrouper lépp luy élément santé, comme ni ko suñu jëwriñ waxee rek, moo xam médecin, infirmier, sage-femme, assistante, biologiste, lépp lu nekk ci corps santé moo ngi ci. Lépp ñu koy def ci bénévolat, di dem ci gox yu bari, même bu dul ci daara Serigne Amsa yi, ngi dem ci gox yu bari, comme le 6 bi passé dañu demee woon Touba Toul, dafa amal journée consultation pour ndongo yi ak ay joxe médicament, parce que instant bi, période bi, xam nañ ne ak tàngaay bi, ndongo yi dañ faral di am bopp yu métti yooyu ak biir yu métti yi tamit day faral di si bari lool. Ñu demoon pour consulter leen, xool seen wér-gu-yaram, joxaale leen ay garab tamit aussi. Su parfois aussi dinañ détecter ay feebar yoo xam ne duñu am les moyens sur place, dina leen defal suivi, bind leen ay référé leen si yenn hôpitaux yu mag yi pour ñu mën leen a suivre bu baax a baax ngir seen wér-gu-yaram. Yemul tamit si dëkk yi, dañ koy def tamit aussi par Magal Touba, fekk Daara Kamil dafa defal consultation yoo xam ne moo xam ndongo yi la wala muy mag wala muy ndaw, ñëpp. Ak fii tamit par gàmmu fii si Massalikul Jinaan, ñu koy amal foofu aussi, dafa def consultation yu ay consultation pour ñëpp. Mu nekk benn liggéey boo xam ne daal, macha Allah, mën nañ si ndongo yi lañ commencé, mais yemu ci, da ngay faral dem ci mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ngi seet seen wér-gu-yaram. Waaw, mën nañ ne en gros daal loolu la cellule bi tënk, loolu la cellule bi tënk, comme suñu jëriñ mu ko gën a détaillé rek. Waaw, peut-être am na ay projet nag yu bëree bare bëri, incha Allah, di ñaan Yàlla dafa ñu si tawfiix ba jéggi seeg jàmm ak salaam ba mën koo taxawal ci barke Serigne Saliou Mbacké. Ñoo ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi.
Aouzu billahi, bismillahi, inna waliyallah. Man ni maa ngi tudd Ibrahima Khalilou Jiite, bokk ci cellule santé. Cellule bi nag, man ni biologiste laa ci cellule santé bi. Cellule bi nag dañoo am ay projet, mu di ay projet à long terme ak ay projet à court terme. Projet à court terme yi mu di ay partenariat ak ay yeneen pharmacie ak yeneen hôpital yoo xamante ni ñu ngi ci gox yoo xamante ni yooyu lañ bëgg a dem. Projet bokk na ci projet yi mu di sas boo xamante ni képp koo xam ne bokk nga ci groupe ci cellule bi rek, da ngay joxe chaque fin du mois 1000 francs. Te tamit da cee bokkaale bu ñuy waajal génn fenn, ku ne dañ lay sas lenn pour mën a jënd ay matériel ak yooyu noonu. Bokkaat na ci ni képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daara ji, dañ lay amalaale benn mutuelle de santé. Léegi nag mu ci mel ni ku nekk rek da ngay participer 250 francs par mois, képp koo xam ne bokk nga ci daara ji. Loolu nag Du bokk ak ñi nga xamante ni cellule santé lañ bokk, ñooñu 1000 francs la ñuy joxe. Léegi nag loolu mooy nekk projet à court terme yi. Léegi ci projet à court terme yi bokk nañ ci dinañ def ay kii, ay journée de don de sang, ay campagne de vaccination, campagne de consultation, ay don de moustiquaire ci nawet beeg yooyu noonu. Léegi bu dee projet à long terme yi nag, bëggoon nañ taxawal benn structure de santé boo xamante ni dañ koy amal ci daara Sëñ Amsa yi, comme benn hôpital boo xamante ni bu mag lay doon, day sañce fenn. Waaye fépp foo xam ne Sëñ Amsa am na fa daara, bëgg nañ faa amal benn ndongo boo xamante ni dinañ ko former, boo xamante ni day am benn daa am luñ koy jagleel loo xamante ni moom dina mën a def premier soins yi ci ndongo bu nekk. Bu ko defee léegi bu cas bi xawee, bu ko xawee jaaxal, mu yóndee ko ci hôpital boobu. Loolu bokk na ci projet à long terme yi. Projet à long terme yi bokk na ci képp koo xamante ni yaa ngi ci cellule santé bi, ñu teg benn projet boo xamante ni dina la mën a fayal nga dem extérieur yokk sa xam-xam, bu ko defee mu mën a jëriñ daara ji. Bëgg nañ tamit am benn magasin boo xamante ni day jaay ay matériel médical ak yooyu noonu. Maanaam dañoo bëgg di sukkandiku si suñuy kii nii, bañ a dépendre ci kenn, dañoo bëgg daal dépendre ci ñun, ci mbokk taalibe yi. Waaw, loolu daal moo nekkoon projet yoo xamante ni daara ji samp na ko. Di ñaan nag képp koo xamante ni rek liggéey Sëñ Tuubaa tax na laa jug rek, waaw, xeebu ñu yéemuñu rek, waaw, lu waay am rek incha Allah. Jërëjëf.